Jërë ngeen jëf mbokk yi, yéen ñi baaxoo di ñu topp ci Info 15, ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi fësati yéene dalal ki nga xamante ni mooy monsieur Amar Niang, bokk ci les cadres républicains APR bi nga xamante ni fës nañ ko yéene tabb ci département bu yees bii di Kër Massar. Monsieur Niang, ñu ngi leen nuyu, ñu bàyyi la nga nuyoo ak ñi ñu topp ci Info 15.
Cheikh, maa ngi lay fay, di la fay, di nuyu seen équipe Info 15, di am mbégte ak kontaan di ñëwaat fii, ndax miin nañ fi, duñu fi gan, daanaka dafa bokk suñu patrimoine. Di nuyu aussi seen directeur général, di sama xarit, di sama soppe trop, di aussi remercier émission yi ngeen def au niveau local, au niveau national ak international, ñëpp di ko déglu. Jërëjëf.
Voilà, monsieur Niang, ginnaaw bi nga nuyoo ba noppi, laataa ñuy soobu ci biir waxtaan bi, dafa am lu ma bëggoon ñu daal di koy déglu. Buñ ko dégluwee ba noppi, ñu soog a ànd dugg ci biir waxtaan wi.
Excellence, dans le souci du respect de notre coalition présidentielle, nous, les femmes de Benno Bokk Yakaar du département de Keur Massar, voudrions vous permettre de nous adresser ces mots. Excellence, Monsieur le Président de la République, il a été constaté qu'en fonction de votre visite de consolation aux victimes des inondations en septembre 2020, vous avez fait deux annonces essentielles, à savoir l'érection de Keur Massar en département et le démarrage du projet 2. Toutes ces promesses ont été tenues, soyez-en remerciés. En effet, le changement de statut de notre commune érigée en département par le décret 687 du 28 mai 2021 a aiguisé pas mal d'appétit. Certains responsables tentent de déstabiliser toutes les instances de base de notre coalition. En réalité, il s'agit de deux ministres de la République, Madame Aminata Assome Diatta et Monsieur Amadou Hott. Ces derniers ne disposent même pas de comité. L'instance la plus élémentaire de notre coalition pose des jalons d'une récupération politique en infiltrant nos responsables et militants, alors que Madame Aminata Assome Diatta devait songer à appeler nos frères et sœurs républicains du Sud. Quant à Amadou Hott, devrait lutter pour la reconquête de la commune de Yeumbeul Sud dans les mains de l'opposition.
Voilà, monsieur Niang, yaa dégg ñi nga xamante ne nii jot nañu àddu, muy ay jigéen ñoo xamante ni dañu wax ni que ni ci département bu yees bii di Kër Massar, ñoom ñoo représenté les femmes Benno Bokk Yaakaar bu Kër Massar. Te man sax ma yaakaaroon ni département bi bi ñu ko tegee ak léegi, donte ni yàggagul, am na sax ñuy wax ni décret bi sax ba tey signé guñ ko, am na ñu koy wax. Loolu après lu ñuy gëstu jiwaat la, taxuñu fee toog tey. Mais ci daar daar nii rek, kon yéen jot ngeen fi am ay mouvement ba sax jigéen ñi am association des femmes yoo xamante ni ñu ngi nekk Benno Bokk Yaakaar ci département bu Kër Massar, pas commune bi, mais ci département bi. Kon déjà loolu jot na am. Ginnaaw bi nga déggee li ñu wax, laataa ñuy jàngat seen ay kàddu, loolu lañ bëggoon nga ñëw si.
Jërëjëf Cheikh, ni nga ko dégloo, man ci suba noonu laa ko dégloo. Bi ma ko déggee aussi, am naa ci lu ma naqari trop, ndax département buy soog a juddu, daanaka moo ko liir buy soog a judd ñoo yem, ay tànkam dëgëragul. Ñun ñëpp ñu doon ko ñaan ba président de la République, son excellence monsieur le président Macky Sall, indil ñu ko. Mu nekkoon promesse, une demande sociale, mu acté ko ba mu nekk département. Ñu koy remercier encore une fois ci loolu. Ma jàppoon ni fi ñu toll fii, dañu waroon def des réflexions ak des actions pour xool nu ñu koy gungee ba mu bañ a bokk ci département yi dellu ginnaaw ci Sénégal, ndax mooy 46e, ndax lu bari manqué na fi. Bon, ma xalaat nag buñ demee ba ci suñu biir, ñun ay jigéen ñu ni ñoo bokk suñu Benno Bokk Yaakaar, génn di indi ay xulu, ay wax te demaguñ fenn. Man dama ci am kersa bu rëy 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 rëy, kooku du ma ko mos a rafetlu. Ma gis aussi nii am na ci lu ma ci jaaxal, ndax département bi ñu soog a juddu, daanaka benn instance départementale amagul. Man ma déggee ce matin seen déclaration, dañu wax ni des femmes du département de Kër Massar, te instance femme départementale amagul. Xëy na mën nañu wax ni des femmes de la commune de Kër Massar. Kon bu fekkee da nga bëgg des femmes rek, te man ma xam ni fa ma dëkk muy Jaxaay ak yeneen communes yëpp, gisuma benn femme boo xam si yaa ngi ñëw ànd ak ñoom ci loolu wuy si. Kon déjà tooñ moo ngi dugg, ñu ngi tooñ. Xaw ma na ku nekk seen ginnaaw, mais rafetlu moo te ñëpp, képp ku bokk ci parti bi te bëgg mu avancer, bëgg mu développer, Sa xalaat warul jëm ci côté boobu, Cheikh.
Bu ma déggee sax soxna yi, ñi nga xamante ni ki nga xamante ni moo yoroon seen kàddu muy Lisa, ci li nga xamante ni bind nañ ko, maa ngi gis ni que ni moom mooy présidente bi. Kon yéen jot ngeen fee tabb daar daar ab présidente pour kuy jiite femme Benno Bokk Yaakaar département bi.
Non, moom laay wax nii, amul benn instance bu ñuy wax instance femme départementale, amagul. Sànq wax naa sama wax, bu ñu nee des femmes de Kër Massar commune mën na nekk, mais boo nee des femmes départementales, kooku instance boobu juddoogul. Xëy nag bu ñu demee ba ci kanam a kanam ba lépp taxawu, ñu teg jalon départementaux yëpp, mën ci waxtaan, xool ñu structuré wu, xool ku nekk la nga war a am cër ci département nga mën ko am.
Voilà, beneen bi sopp, ñun ci suñu gis-gis, femmes yooyu dañ leen a miin ñuy ànd ak ñi nga xamante ni ñoo di, wala boog ñenn ci ñoom miin nañ leen ñuy ànd ak ki nga xamante ni mooy l'honorable député maire Moustapha Mbengue, parce que ñoom jàpp nañu ni moom moo jiite Benno Bokk Yaakaar commune bu Kër Massar. Ba taxoon ñu bëri ci ñoom ñi ngi doon miin nañ leen ci seen ci ginnaawam. Ñu gis ñi nga xamante ni mooy jigéen yooyu ñu attaqué directement ki nga xamante ni mooy, ñu attaqué directement deux ministres, muy le ministre Amadou Hott ak ki nga xamante ni mooy madame Aminata Assome Diatta. Ñu attaqué leen directement. Daanaka sax boo leen déggee day mel ni ñooñu liggéeyuñu, mais dañuy gàkkal li njiitu réew mi jot a def, moo xam ci fii ci département bu Kër Massar. Ndax bokk nga gis-gis ak jigéen ñooñu?
Foofu pour man njuumte bu rëy dafay am. Xam nga, bala may dem sax damay préciser nii du département Kër Massar bu ñu koy wax, commune de Kër Massar taxul, ndax dañoo boole ay communes yu baree bari yii nekkoon département de Pikine, fu mel ni Jaxaay nekkoon département de Rufisque, ñu boole leen muy six communes, ñu formé le département de Kër Massar. Ñoom dañuy jaawale département de Kër Massar ak commune de Kër Massar. Kon xëy na chef lieu bi tey mooy Kër Massar, ndax position géographique bi muy joué ak yeneen aspect yu baree bari. Mais buñ jàpp ni buñ nee département Kër Massar, benn nit moom moo ko moom. Benn jour mas nga ma invité fii, temps découpage bi, nga posé ma question ci honorable député Moustapha Mbengue. Ma waxoon la ne moom kilifa la, premièrement maire de commune la, deuxièmement honorable député la. Kon man damay jàpp ni sama kilifa la, dama koy jox cër bu mat sëkk. Mais su ma gisee ni ñuy doxalee, bu fekkee moom yëg na ko ba pare mu nopp ci, waxu ci dara, kooku joué son rôle. Bon, jigéen ñi nag, li ñu def war nañ koo def en tant que des femmes qui soutiennent un candidat ou bien un homme, parce que politicien moo produit bi nekk ci marché bi ñoo yem rek. Boo xoolee ci marketing, dañuy wax mooy les 4 P. Boo amee un produit, da ngay def sa promotion. Boo defee promotion ba mu ñëpp xam ko, ba mu siiw, mu mën a am prix bu baax. Bu amee prix, mën a am place. Mooy les 4 P: produit, promotion, prix et place. Mais boo koy def aussi, jàppal ni keneen ki ngay xas wala nga di ko gàkkal, am na ñoo xam si ñi ngi ci ginnaawam, te li ñuy wax ci ñoom également amul. Ñi nga wax sànq muy, d'ailleurs ma corrigé sax, ñi naan Aminata Assome Diatta, c'est Assome Aminata Diatta ak monsieur le ministre Amadou Hott. Ñoom ñaar, gëm naa ni boo leen gàkkalee da ngay juum, ndax monsieur le président Macky Sall ngay tooñ, ndax moom moo leen tànn. Te Wolof Njaay nee na bëgg buur, fexe ba buur bëgg la moo ko gën. Ministre bu ñu koy tànn, c'est sur la base de compétence ak de confiance. Président gis leen, xam ne ñii dañoo sonn, am xam-xam, nana liggéey, mu woo leen, wóolu leen, ñul leen di ko liggéey ci département bi. Kooku da nga war a sant Yàlla boo amee benn département bu am ñaari ministre, xam ne ñoom fa seen loxo àgg, sa loxo àggu fa. Li ñu am ci niveau de connaissance ak niveau d'information amoo ko, seen statut amoo ko. Kon boo leen amee, da nga leen a war a woo, ñu jàppale la ci li nga bëgg, département mën a jëm kanam. Man de, su ma soyoon tey, ku mel ni Amadou Hott par exemple, dëkk commune de Jaxaay, ndax boo gisee les mots yi ñu employé, seen champ lexical, c'est très négatif. Ay contesté, bon, xaw ma nag yéen journalistes yi dañuy bind loolu pour am audience, xaw ma, mais ay contesté, ay détracteurs, ay zizanie, ah, c'est des mots très forts, surtout nga koy ay ci ndodd ministre ñoo xam si yéen a bokk département.
Kon yow, ci sa dégg-dégg mooy que ni femmes yi déjà li ñu tuumaal kii di Assome Aminata Diatta ak kii di Amadou Hott du loo xamante ni nii lu jaadu la, wala ñoom lu ñu waroon a def la.
Non, waruñu ko def, parce que sànq wax naa la ko, man dama jox benn cas boo xam si am naa su lu ma leer. Assome Aminata Diatta, miinu ma ko baax. Mas naa dem benn jour, benn façon bi invité woon, mooy aska bi amoon fii ci Kër Massar, mu mobiliser nit ñi ñëw lool, mu def lu baax loo xam si dafa baax ci parti bi, mobilisation, ndax loo ci dafa bokk ci animation parti. Mais comme mel le ministre Amadou Hott par exemple, bërki démb yow fekkee nga monsieur le président bi mu ñëwee fii di poser première pierre Promoged, mais amul benn commune bu nekk fii ci département bi te demoo këram ci centre am boobu, centre Sidi Hott, mu jox leen ndimbal, te bu ko neexoon bañ ko def. Kooku ci poosam lu jóge, ci générosité am, ndax njiit da nga war yaatu ginnaaw, am générosité.
Bu ko neexoon bañ koo def, ndax ku ci nekk am nga benn leader bu nekk sa gox boo xam si mën na ko te def ko. Ku nekk mu appuyer la en fond ba pare jox la ko ne la mobiliser pour yow, mais pas pour moom. Kooku da nga ko war a gërëm. Deuxièmement, ñun en tant que cadre xam nañ ko baax. Biñ demee fii muy recevoir, muy centre Sidi Hott, tuddi ko papam, mais centre boobu kenn fekk si bi pexe boppam la ak wërsëgu boppam, mais moomatu ko. Il l'a fait pour tout le département. Ku bëgg a def réunion mën nga fa dem, am na salle de conférence, am na des bibliothèque ñu fa prévoir ak yu bëree bëri. Mais ku am boobu générosité nga am ko sa biir département, da nga war a sant, mais waru ko diingat. Man li may wax mooy nañ teer ces querelles là, xool ñi nga xam si président moom moo leen wóolu andi leen fii. Boo leen diingatee, président ngay diingat. Te parti bi fi ñu toll instant bii du foofu, du pëccëxoo. Li ñu bëgg mooy l'union, jéem a xool ñu ñëpp nu ñuy boolee man ko suñu doole liggéey parti kii bi jëm kanam. Ku nekk seen ginnaaw, ku nekk nag bu fekkee yaa ngi koy seetaan leen bàyyi ñuy def te waxoo ci lu yàqu yow.
Voilà, ci biir li nga wax leer na, mën nañ ko dégg, mais nag dafa am beneen aspect boo xamante ni bëggoon naa nga ñëw ci, mooy que ni femmes yi, wax naa ko sànq ci sama njëlbeenu wax, yàgg nañu leen a miin ñuy ànd ak kii di l'honorable député maire Moustapha Mbengue. Kon donc kii di Moustapha Mbengue gis na li nga xamante ni ñoom def nañ ko. Donc gis nañu itam ñi nga xamante ni ñoo di les délégués de quartier. Bu njëkk dañ doon ànd ak l'honorable député maire di ko défendre ci yu bëri, mais ñu gis ci ay sorties yu mujj yoo xamante ni kii di Aminata Assome Diatta def na ko. Ñu gis délégué yi ñu wane seen ànd bu baax a baax a baax ak Aminata Assome Diatta, parce que ñun dem nañ dékk leen seen ay micro, dégg li nga xamante ni moom la ñu wax. Kii di Moustapha Mbengue bëgg a jiite itam département bu Kër Massar. Ku gis Amadou Hott itam lu mu commencé liggéey, dafa mel ni moom itam loolu nekk na bëgg-bëggam. Est-ce que du tamit maanaam ki ci nekk bëgg-bëgg yooyu noonu di daje moo waral ñoom ñuy fas a yéene def sortie yu ni mel, ngir su ko defee ñu mën a am lu ñu gàkkal ci ñi nga xamante ni ñoom laa jot a tudd léegi?
Bërki démb, nga baal ma publicité bi, Lamp Fall FM am na suñ benn leader bu dëkk Jaxaay bu mu invité woon. Donc pratiquement mu posé question mel nii ci façon leader yi nga xam si moom la war a àndal pour liggéey. Mu def une réponse intelligente. Li mu wax laa lay wax rek: ki nga xam si moom la président wóolu, choisir ko, moom mooy leader bi nga xam si moom war a topp. Àggaguñ foofu. Comme neex nag am nga, mën nga am ambition, parce que comme li nga wax ci Moussa Mbengue, dëgg la, yàgg naa théoriser départemental de département Kër Massar, mais du moom doog moo ko daan def. Da ko wax ci kaw, ñuy wax ko ci suuf, mais ku ci nekk bëggoon nga ko sa xol wax ko également, ñëpp dégg la ba président dégg ko def ko département. Mais ba tey aussi man li ma koy gën a reproché côté boobu, dégg naa ñu ko jege trop te dañuy naar bu ndaw lu mu wax ca xayma ba la ko déggee. Man personnellement gis naa benn rakkam bu ko jege trop, xaw ma magam, bind ci benn panel ni da ko wax sax audio la ni honorable député Moustapha Mbengue, coordonnateur départemental de Keur Massar, vous invite à point de suspension. Mais dama ko bind sur le coup ni ko: mais depuis quand il a été coordonnateur départemental et qu'il a promu à ce poste? Parce que amagul kenn, amul droit kenn di am ambition nga naan ko boo ko fi amee, mais dafa teel. Xam li war toog déglu le président de la République, liggéey, def li nga war a def ba moom mu xool, parce que il a tous les renseignements. Li mu war a xam, xam na ko. Kam yi choisir sax déjà, il l'a déjà choisi, xam na kan la. Kon manigance yëpp di wax fii, tëb dal woo ay jigéen, ay xale leen yebal ñuy dóor ci ay gor jàmbur, kooku c'est pas normal. Am na sa ambition, mais bu mu tax aussi ngay bañ keneen am ambition. Ñeneen ñi ngi fi wax ñëpp, man dégguma kenn ku ko fi wax. Ah, ñi ngi liggéey seen liggéey, di jàppale ku nekk ci li nga man, di jàppale seen département, jàppale seen gox pour mu jëm kanam. Mais l'heure n'est pas à la division, Cheikh.
Mais man sax damaa gis ki nga xamante ni mooy Aminata Assome Diatta guddi yi fii ci diwaanu Kër Massar. Bon, que ce soit nag lu mën a xew, mais ñu wax ko quand même, liggéey na fi loo xamante ni nii ñi nga xamante ni ñoo fi nekk sax amaana defuñu lu ni mel, parce que gis nañu déjà koo xamante ni ab ministre la, yorul loo xamante ne nii maanaam dénkuñu ko ab commune, mais gis nañu ay taxawaay yoo xam ne def na ko, parce que ñun ànd nañ ci ak moom, am yuñ ci couvrir, ñu gis yu ama am solo yoo xamante ni réussir na ko. Ñu gis benn ñaari jours yu mu organisé benn dîner de gala ak benn journée boo xamante ni dafa toog di laaj waa Kër Massar seen ay jafe-jafe ngir mu jël si note, muy loo xamante ne ni ñun c'est rare ñu di ko gis, pour ne pas dire que gisaguñu ko. Est-ce que itam ñi nga xamante ne nii ñooy femmes yooyu waruñu woon a njëkkee foofu, maanaam dem dugg si nit ñi, liggéey ba seen liggéey fës, ñu soogaa di génn di àddu, moo gën ñuy ŋàññi ñi nga xamante ni njiitu réew mi moo leen fi teg?
Gis nga, loolu dafa dal leader yu bëree bëri. Souvent boo amul bilan, le plus souvent képp koo xam si dafay Jëf li nga daan jëf rek day daanaka day nekk sa noon baa mu nekk sa wujju, te politicien bëggul wujju.
Donc kon su ma la déggee, seen ñàkk am bilan, ñaar ñi nga xamante ni ñoom la ñuy attaqué ñu am bilan, ñu def loo xamante ni nii lu nit ñi di rafetlu la, parce que yow tey koy wax nan ko sud nga waroon a dem pour liggéey, kooku déjà même lu muy def fii fi nga xamante ni fi la dëkk, mi ngi fiy def dara. Kon nangul nga ko ni am na lu muy def. Léegi kon su ma la déggee, da nga bëgg a wax ni que ni ñi nga xamante ni ki nga xamante ni mooy Amadou Hott ak kii di Aminata Assome Diatta ñu ngi liggéey, kii di Moustapha liggéeyul, ñi ànd ak Tafa bëgg ni bëgg a ŋàññi ñee li ñu def.
Bon, xaw ma Tafa mi ngi liggéey, xaw ma liggéeyul, mais en tout cas daal li ma xam mooy.
En tout cas ñu bëri nee nañu liggéeyul quand même. Dama wax ci turu ñi nga xamante ni mooy majorité ci ñi dëkk Kër Massar. Yow yaa ngi Benno Bokk Yaakaar, donc war nga li ma wax aussi yaa ma gën a xam.
Bon, xam nga yow journaliste nga, fa ngay àgg àgguma fa aussi, ndax tout le temps tu es sur le terrain, yaa ngi def ay couverture, yaa ngi dem ci ñoom, yaa ngi leen dégg, ñu lay dégg. Bon, boo ko waxee dama ko mën a weddi aussi, mais li ma wër te wër mooy un militant d'un parti mook ginaar ñoo yem rek. Duñ gis mukk kuy soq dugub di ko fa bàyyi naan da ngay topp kii woli. Kii woli doo am chance pour dugub mën a wax ba nga koy for di ko lekk, mais ki la amal njariñ sa biir localité, ku mel ni Assome, ku mel ni Amadou Hott, bis boo demee ci ñoom, tout le temps y a des foules, ay nit ñaa nga fa nekk, mais njariñ mu leen fa yóbbu. Bu ñu tëjoon seen bunt, kenn du fa ñëw. Leen ba da nga toog liggéey pendant 7 ans, pendant 8 ans sa mandat. Bon, ñu bëri xëy na kontaan si sànq wax nga délégué de quartier yi. Keroog bi président de la di ñëw fële, di ñëw ci Promojet bi à Malika, man personnellement jox nañu fiche, ma garder sama kër, les délégués de quartier ni ma gis nga ñun parmi les délégués ñun. Bon, dama fàtte, bëgguma juum chiffres yi, ñu néew ñoo ci am reconnaissance, ñoo ci am aussi indemnité, mais la grande majorité amuñu ko. Kon bu fekkee ñoom kontaanuñ ci moom, bu ñu fekkee gis nañ kii mi ngi yëngatu, li Moustapha yor moom lañu bëgg a yor, te am yaakaar bu fekkee moom yor na ko, lañ soxla nañ ko def, dañuy dem ci moom. Loolu rek la, ndax ku la amal njariñ doo ngay mën a àndal.
Voilà, naka nga gisee taxawaayu kii di Aminata Assome Diatta ak kii nga xamante ni moo di Amadou Hott ci département bu yees bii di Kër Massar? Parce que ndax gis nga ni ginnaaw bi ñu nekkee ministre, ñu ngi gestu seen ay population? Si tel est le cas itam, bëggoon nañu am ay argument yoo xamante ni dina ko prouver.
Mais loolu c'est une chance. Sànq nee naa la, sànq yaa xool sa bopp, les 2 jours, les 24, non, les 48 heures bi Assome organisé woon ici à Kër Massar, li ci gën a neex mooy toutes les compétences la jël, couche de la population bu nekk ma nga foon. Ñu def un diagnostic de Kër Massar, xool les problèmes, les besoins, les solutions qu'il faut apporter pour la commune. Loolu c'est bien. Loolu donc loolu baax la, parce que man mosuma ko gis, mosuma ko gis. Kon boo amee un ministre boo xam si mi ngi def lu mel noonu, invité toutes les personnes nga xam ñoom ñoo xam les problèmes fondamentaux, nga waxtaan seeg ñoom, indi ay saafara, loolu donc la ñu bëgg. Commune as monsieur le ministre Amadou Hott, mais il fait la même chose aussi. Sànq nee naa la centre bi mu créé, centre Sidi Hott boobu, bu ko defee day jëmmal banlieue bi encore, ndax bu ko neexoon def ko investissement ay magasin wala def kër di ko louer, mu koy rapporter de l'argent, mu def ko jox ko toute la communauté. Kooku vraiment ñooñu boo leen amee, da nga leen di dooleel, da nga leen di kàttanal, ànd ak ñoom liggéey.
Mais bu weesoo itam nekk gi mu nekk ministre ak ab permanence bu mu defar boo xamante ni ngir boppam la, est-ce que ki nga xamante ni mooy Amadou Hott am na lu mu defar déjà ci gox bi mu dëkk muy Yëmbal, laataa sax ñuy wax ci diwaanu Kër Massar? Mais nag neexul ba neexul, waaye femmes yi li ñu wax dafa mel ni neexut a dindi itam, parce que Hott dafa man gisuma loo xamante ni nii déjà jot na ko def muy lu am njëriñ ci départ ci Yëmbal gi nga xamante ni fa la dëkk, laataa ñuy wax ci diwaanu Kër Massar. Si day am na itam, nga indil ma ci loo xamante ni dinaa ci mën a téye.
Bon, benn cas rek laa la ci wax rek, muy barki dem bii bi ñuy lancé donc les travaux de la rénovation de la grande mosquée de Yëmbal, mu jumaay Laayeen. Xam nga ko, xam naa ko, ñun Yëmbal lañ dëkkoon, xam ne dafa xew. Mais moom laa gis mu génnee ci poche am 10 millions, proposé ko sëñ bi, mu nekk participation, te bokkul ak 100 millions yi nga xam si, 100 millions yi nga xam si moom la ko njiitu réew mi jox. Ku la jox ndékkee, bu la déggee añ, dig la reer, dañ ko mën a gëm. Ak yoo xam si nit ñi wax sànq, nee naa la commune yi par exemple, bu ko neexoon ma Yëmbal Sud laa dëkk, mais dans le département six communes moo fi am, mais commune bu nekk mu génne ci poosam jox leen ko. Te biñ paree, militants yëpp ak responsable yi nekk commune yëpp a ko gërëm, ndax c'est la première fois lu mel noonu am fii, un ministre ñëw jóge goxam, ñëw ci gox yëpp, indi soutien financier am ba ñëpp di ko sant, ko gërëm.
Ñu gis fi nga xamante ni mooy Jaxaay léegi nag daa bokk si ci fi nga xamante ni mooy commune département bu yees bi di Kër Massar. Am na benn pàcc ci Jaxaay boo xamante ni jot na ci bokk. Ki nga xamante ni nag mooy Amadou Hott, ñu gis ni que ni moom actuellement ci li nga xamante ni jot nañ ko am ci gëstu, mi ngi jàppale ñu bëree bëree bëri ñoo xamante ay leader lañ wala boog ay commune sax yoo xamante ni ñi ngi nekk fii ci département bu yees bi di Kër Massar. Ndax boole na ci Jaxaay?
Waaw, question boobu aussi naa ci sawar a tontu, ndax sànq nee na la Jaxaay dafa nekk commune boo xam si dafa wéet ca fa mu jëm. Six communes yi fa nekk yépp, cinq yi ñoo bokkoon ndey bokk bàyyi, muy département de Pikine. Moom mu jógee Tëngéej, nekk fa gan ba pare, encore nekk à la frontière, sori. Ñu découpé ko, jël yenn pàcc yi, bii ñu yóbbu ko département de Rufisque, bii ñu yóbbu ko Tivaouane Peulh Niaga, ndax bee jëm Sangalkam du moins mooy Médina Thioub, mais yëpp département de Rufisque la. Mais avant tout damay njëkk a ñaan rek, bu dee ñu ngi dégg kilifa yi, lébu gi nañ ko delloo si ci biir Jaxaay ndax mu gën a am doole. Wax dëgg Yàlla, donte Dubaay ñëw na, mu nekk commune boo xam si lu baree bari manqué na fa. Démb rek d'ailleurs biñ ko rencontré, may saluer aussi les cadres du département, suñu naataangoo bi ñu fa àndee, ñoom ñëpp ku nekk def nga plaidoyer pour fa nga dëkk. Kenn ñëpp fàtte seen bopp, waxal seen commune, te loolu mooy intérêt général. Bon, comme man nekkoon naa fa pour Jaxaay, dama ko sollicité, ñaan ko ni ko: vraiment, monsieur le ministre, bëgg nañ nga bàyyi xel Jaxaay, ndax elle est la dernière née, moo mujjee juddu, mais aussi mooy gën a sonn ndax manqué na lu bëree bëri. Hôpital bi, depuis bañ ko defee ba tey, il est en souffrance, pareegul. Promovilles, 2 kilomètres 400 route la ñu am, lamp yi doyul. Mu nekk une commune boo xam si manqué na lu bëree bëri. Mais bi mu ko déggee, da cee kontaan, ni ma déjà waxtaan ak président de la République. Xam nga déjà koo xam si bokk leen commune, mu dëkk fële Yëmbal Sud, ñu nekk dans les deux extrémités, mu jël commune Jaxaay boole ko ci boppam, def ci promesse ba ni sax na fi ñëw ànd ak président pour que bu dee seen agenda permettre na ko, xool problème yi am yépp. Kooku dañ ci sant, di ci gërëm, ndax ñun Jaxaay la ñu am, ku ko defar rek ñu jàppale la quoi. Te il a promis que na jël Jaxaay def ko commune boppam, def ko préoccupation boppam ko. Bon, waa Jaxaay boo leen laajee, am nañu ay ministres yoo xam si xëy na nam fa woon taxawee taxawuñ ko fa, ñu bëri sant ñu leen ci loolu. Mais boo amee koo xam si mi ngi soog a ñëw, dëkku fa, xamu fa, promettre la ba pare jël ay engagement, kon ñun dañuy jël, ndax Jaxaay vraiment lu ko développé ñu jël. Te déjà sànq yaa ngi may laaj rek action yi mi def, loolu ci la bokk. Boo jëlee ay responsable, woo leen ba sa centre polyvalent, nga dooleel leen financièrement, dooleel leen également ci enseignement, ci xel, ci xalaat, dooleel leen ci côté baree bari, bii day bokk ci point positif yi nga xam si mi ngi koy def en tant que donc ministre de la République.
Kon su ma la déggee, ñi nga xamante ni teg naa seen wax ci njëlbeenu waxtaan wi, ñu ni kii di ot amulul njariñ, daanaka mën naa ni amulul njariñ département bi, wala boog ñu wax wax boo xamante ni nii jëmale ci ot, du loo xamante ni lu kenn di rafetlu la. Kon daal ñoom dafa mel ni loolu jotagul tàbbi ci seen ay nopp.
Waaw, di ko naqarul encore une fois, Cheikh, di wax ne loolu dafa teel trop, dafa teel, ndax moment bi ñu toll nii, ñu ngi jëm ci ay local dans 6 mois. Ñëpp ñu ngi organisé wu di jéem a xool nañ dooleel seen parti. Man jigéen fi ma ko doon xool mooy ñu takku, am Pastef, takku ba dëgër, jéem a dooleel seen parti, mais pas ngay ŋàññi say leader yoo xam si duñ leader yu ndaw ba pare bëgg la di la dimbali. Kon xas leen aussi warul leen. Kon yooyu nañ ko bàyyi te ko ci suuf te àndandoo liggéey te déglu monsieur le président de la République.
Ñu ngi lay jaajëfal. Mu mel ni li ñu cërale woon ci waxtu daanaka dab nañu. Ñu daal di lay bàyyi rek nga daal di joxe sa kàddu gu mujj.
Waa di la sant encore une dernière fois, Cheikh, di la gërëm, di remercier aussi réalisateur bi donc ak personnel bi yëpp, équipe Info 15, di ñaanal ñu ñëpp Yàlla defal ñu jàmm. Suñu département bi aussi, mébét bi ñu ci am ba bëgg mu nekk un département porteur de développement viable, Yàlla defal ñu ko, ñu ñëpp ñu mën a mànkoo nag, àndandoo, bàyyi xiiro yi, bàyyi ŋaayoo yi, ndax ku ci nekk yaa ngi bëgg ni mën a te àggaguñ foofu. Aussi di ñaanal aussi, dans une semaine yi ngi jëm ci Tabaski bi, incha Allah, ñaanal boroom kër yi nga xam si xar jaf na leen, Yàlla yombale leen ko, xale yi solu, mag ñi solu, ñëpp kontaan ci barke bis bu tedd boobu. Jërëjëf.
Voilà mbokk yi, ñu di leen jaajëfal. Ñu doon dalal ki nga xamante ni mooy monsieur Amar Niang. Du ñu def leen rek lu dul di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen invité ci seen chaîne info15.com.